Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad télé bi nañ ko sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di am mbégte ci fekkewaat jotaay bi, rawatina ci weer wu tedd wu sell wi nga xam ne mooy weeru màggal. Incha allahu bis bi bu delsee ci lañ koy def. Màggal nag neen ko xamee mooy feetug ñi bëgg Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne maanaam feet yi ak yi ñuy daje bari na. Tubaab yi xeetu feet gën a génne nañ ko, waaye feetu ñi bëgg Sëñ Tuubaa nga xam ne ñoom seen xol Sëñ Tuubaa koy dundal mooy gàmmu ak mooy weeru màggal. Moo tax bu ñëwee maanaam murit yépp dañuy maase di waajal bis boobu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbéga nga di ma ci sant la Yàlla. Te murit yi ñoom menn mbég rek la ñu am, muy mbégum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa baax ak mbaaxam mënoon na ne dee leen ko màggal rek, waaye dinaa képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga di ma ci sant la Yàlla. Murit yi ñoom seen njëlbeen ba léegi si wan nañ sëñ bi ne ko yow sa mbég mooy menn mbég la ñu am, mooy di lay bégal. Ndax xam ngeen ne ci jamono Sëñ Tuubaa Sëñ Abdu Lahat daan nettali ni fasaase murit yi dañoo tàmbali jox ko yitte moom màggal gi. Booba kenn daw ko daje ca kenn ku ne da ko defee sa kër. Sëñ Abdu Lahat nee na booba ci sunu ndaw, Sëñ Abdu Lahat da wax ne ci sunu ndaw ñun ñëpp tabaskiwaat lañ ci xamoon. Maanaam tabaskiwaat lañ ko xamoon mooy dañuy tabaski ndax dañ ci daa rey ay xar ak di ci def ay berne ci biir bis boobu. Ni ñuy def ci tabaski rek la mag ñi daa def. Am mag ñoo xam ne sax seen dañoo àggoon ci ñoom seen xar ma ñu am ci tabaski duñ ko rey, dañuy bàyyi ba màggal jot. Ndax dañuy wax ne Seydina Ibrahima defaluñu dara te Sëñ Tuubaa mooy kin defal, mooy kin defal lépp. Loolu sax waxe ko ak bëggam ëpp la, waaye du des ci roy. Wax yooyu dinaa wax lu bare bare des ci roy, des ci roy ñooñu desu leen roy. Maanaam kenn bul maanaam wax yooyu nga xam ne parce que bopp nga xam ne ka koy wax ba mu koy wax lu dëggu la ci moom, lu sore la ci moom it, waaye ak bëgg góob ko ci suuf. Yow bu fekkee àggoo ca bëgg googu bul jéem wax yooyu. Loolu mooy yoon wi tegu ci yoon, mooy yoon wi jub, mooy wi nga xam ne moo dëpp bëggu sëñ bi ci li ma yaakaar. Ba tax na kon mag ñi loolu lañ daa wax. Waaye sëñ bi nag ba mu déggee ñu koy tudde tabaskiwaat, ca la woote wax ne man duma sos bidaa, te tabaskiwaat mën naa nuru bidaa, moo tax nañ koy tudde màggal. Baatu màggal wax na ne ci làmmiñam la njëkk a bàyyi ko. Loolu nag boobu ba léegi màggal lañ koy def at mu ne ñu di ko màggal, kenn ku ne fa nga ne, jamono Sëñ Tuubaa ba jamono Sëñ Mour Moustapha ba jamono Sëñ Fallu nag, Sëñ Fallu moo ko woote ca Tuubaa. Bi mu ko wootee itam wax na ca discours boo xam ne mi ngi ci téere bi sëñ Mat Lamin sëñ Moodu Maamun Ñang def. Discours ba mu def wax na ca ni ñuy màggale. Lu gudd la waaye dama ci jël rek tuuti ci li mu wax ne maanaam na ngeen koy màggal ci yii may waaj a wax. Bal azimuhu bi tilawati alqur'ani wa dikrillahi bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaidi wa itaami taami lil yataama wal masakin wa silati rahim wa ziyarati saalihin wa ma jara majraha. Mooy neen koy màggale bi tilawati alquran, mooy jàng alquran moo ci jiitu. Xam nga ne Sëñ Tuubaa ci moom lépp lu mas a def rek alquran la ci jiitu. Sëñ Tuubaa ci jamonoom moom dara wax ne alquran maa ko moom, Yàlla ko ko jox, awrasanillahu kitaaballahi, moo tax seq ko kenn. Ba tax na fi ne diirub mu fi ne dafa amoon lu ñuy wax daaray kaamil, moom sëñ bi nga xam ne dafa féetale woon ñi mokkal alxuraan te mënoon ko bind. Waxtu ne ña ngay bind alxuraan di ko, ña ngay bind ay kaamil di ko jàng. Bés bu ne daanañ wàcce ñaari kaamil ci jamono Sëñ Tuubaa. Bi mu demee ci géej gi nag la ci borom dooru yokk yeneen ñaar muy ñeenti kaamil, nga xam ne ba léegi si ñu ngi koy jàng ci kër yi Sëñ Tuubaa yu mag yëpp, ba ci bayti gi dañ ko fay jàng. Xaw ma nag danañ matal ñeent yam déet, waaye ñeent moom diirub Sëñ Tuubaa di fi ne bi seen ñu jàng ko ci kii. Sëñ Tuubaa lépp lu mu daa def li daana Digle ñu jàng ci alxuraan, ndax sëñ bi dara wax ne wa afdalu dikri kitaabullahi, mboolem lu ñu tudd yàlla la ca gën a féete kaw mooy alxuraan. Dara wax itam xat faaqa kulla dikri dikrul ahadi, masalan tudd yàlla goo mën a gis, maanaam dikrul ahad muy alxuraan yàlla ji moo ko féete kaw. Moo tax moom léppam moo ci daa jiitu. Moo tax sëñ Fallu itam ca loola rek la sof wax ne loolu ci jiitu. La ca topp mooy wa dikrillahi bi anwaa'ihi, mooy tudd yàlla goo man. Tudd yàlla yi bari nañ, jéggulu yàlla ci la bokk. Képp koo xam ne daa yëg ci sa bopp, nit ki yëg ci boppam bàkkaar yu bari, kooku jéggulu yàlla mooy ak tudd yàlla gi gën a mat ci moom. Jéggulu yàlla nag toog di wax astaghfirullah ci la, waaye nga teewlu ci sa xel say bàkkaar ak rëccu ko, loolu mooy jéggulu gi gën a mag. Léegi nag tudd wax gi ngay wax astaghfirullah, loolu day firndeel li nekk ci sa xol. Moo tax loolu kon benn la ci tudd yàlla. Salaatu ala nabi moom it ci tudd yàlla bokk, te itam dara gënu ko ci féete kaw, ndax moom mooy genn jaamu yàlla goo xam ne yàlla dana ko def ci liñ xam. Yàlla moo wax ne maag sama malayka yëpp dañoo maasee di def sala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy jaamu yàlla goo xam ne boo ko defee yaa ngi ànd ak yàlla ci googu jaamu yàlla. Moo tax kooku dara gënu ko mag. Boo gisee dinaa wax lu bare bare itam ne sëñ bi léppam salaatu ala nabi la. Xaside yi boo gisee xaside yi nga xam ne moo gën a ëpp jeexit ci taalibe yi, boo seetloo ci murid yi koy jàng, mooy xaside salaatu yi daanaka. Ma fa jaalibatul maraaxib gaa yi koy jàng nga xam ne moom am na ñoo xam ne sax dañuy saaraan moom, maanaam te xasida maanaam salaatu ala nabi la. Nooru daare ni noonu moom it xasida ak salaatu ala nabi la. Mafatihul Bisri boo seetee xeeti xasida yooyu ñi koy jàng fi ne ngay seetlu ci ñoom jeexit ju gaaw ju muy def ci ñoom. Mi ngoog moo tax salaatu ala nabi kenn la ci tudd yàlla yi. Laa ilaha illallah itam zikru ko, kooku kenn la ci tudd yàlla yi ci anam goo xam ne doo ca rax dara lu may yem ci baat bi rek. Waaye nag suñ fal teg ci wa qiraatil xasaayidi ak jàng xasida yi. Jàng xasida yi dajale na mboolem xeeti tudd yàlla yooyu ñu waxoon. Moo tax xasida moom it li maanaam li gën a war, li nga xam ne moom la ñu war a gën a baril ci màggal gi ci la bokk, jàng ko. Rawatina xarite xasida salaatu ala nabi yi, maanaam jaalibatul maraaxiba ak nuuru daari nekk ak mafatihul bis rek ak yi ni demee. Sëñ Modou Moustapha ba mu wootee màggal gi nga xam ne moom lañ moom la daa woote moom, muy màggalu gu mag gi, màggal gu njëkk gi bokk, te muy màggal gi nga xam ne moom lañ gën a miine léegi ci màggalu waa Daaru Xuddoos, dañ leen ko féete la, waaye màggal murit yépp la. Mooy bi sëñ bi ñibbisee Touba, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou moom ñang wax na ci téere bi, wax na discours ba ci sëñ Modou Moustapha def, wax ca itam ne boobu sëñ Modou Moustapha maanaam dafa jànglu alxuraan, wut ay xeeti xasida yoo xam ne da ko tànn, wax ne nañ ko jàng ci bis bi. Moom daa tànn boobu xasida yi ñu cey jàng. Ginnaaw bi nag kilifa yi duñ tànnal genn xasida, xasida boo jël rek. Waaye gis naa ne maanaam xasida yi léegi dafa yulliku, lépp lañ gis. Gaa yi xasida gu ne dañ koy jàng. Am na xasida yoo xam ne mag ñi dawuñu ko maanaam mag ñi boo gisee seenum jàng xasida ñu bari dañ koy misaal ci ñi ma dégg ñuy wax ci xasida, dañuy wax ne dawul weesu daanaka jës bu mawaahibu, muqaddamaat ak midaad yi. Ñeent yooyu sax dañuy wax ne sëñ bi ne boo ko jàngee mel nga ne jàng xasida yëpp. Léegi nag xeetu xasida yi dafa am xasida yoo xam ne xasida jihaad la. Dama bas a dégg sëñ Alaaji mi nettali ne dafa am maanaam ku sëñ Seelu mas a gis mu yor fulku di ko jàng, ne mu ne ko yow de yaa ngi mel ne gone gu fekk fital gu mag teg nga yor ko cay nga yor cay fo. Maanaam li ma bëgg a wax mooy am na xasida yoo xam ne xasida jihaad la. Maanaam sëñ bi wax ne maanaam zintu makatiba te duumu raasida kulla muhaadin. Maanaam am na xasida yoo xam ne neen lii seen liggéey mooy noonu yàlla yi la ñuy fuglu di xeex ak ñoom ak di leen sànni ay njuum di leen faat. Maanaam xasida yi am na yoo xam ne loolu la ñuy liggéey. Moo tax nag man bokk li nga xam ne moom ci laa jàpp mooy yem ci xasida yi nga xam ne moom moo gën a siiw te miin ko, xasida salaatu al nabi, xasida jihaad yeeg nga bàyyil ko fa sëñ Tuubaa moom mu jihaad ci ak noonu yàlla yi. Loolu teewul nag xasida genn guy defe dara amut, loolu mooy li wér, xasida guy defe dara amut. Waaye xasida yi wuute nañ Ay jeexit ci xol yi, loolu ku ne xam na ko moom. Xasida nag lu mel ne Jaalibatul Maraaxib ak xasida salaatu yi, sëñ bi da ko def ngir tërbiya murid yi. Moo tax li sëñ Abdourahmane doon wax ne sëñ bi dara wax ne Jaalibatul Maraaxib moom mu wuutu ci yéen. Loolu mooy ci tërbiya gi mu la tërbiya nit ñi. Loolu Jaalibatu day tërbiya xolub nit ak di ko defar ba mu mel melo ba nga xam ne mooy murid ba sëñ bi bëgg. Loolu xaw naa ci guddal, waaye sëñ bi moom jàng xasida rek la wax sëñ Fallu. Moo tax xasida gu waay man ak noo ko mënee rek, lee sama labi rek bopp la boo xam ne ma noonu laa ko jàppe ba keroog may gis lu gën a wér lool. Waaye xasida kon bokk na ci li nga xam ne des na ko yittewoo di ko jàng ci màggal. Xasida nag njàng yu bari moo ci am, mas na koo daaj comme ni ñuy daaj. Daaj bi moom dara dara gënu ko cee ëpp solo, maanaam ñuy diglu, ñuy jàng ngay diglu teewlu. Sëñ Tuubaa dara jànglu xasida lu bare bare bari, daana ko def ci jàkka ji, waaye buñ masaa di jàng du bëgg kenn wax benn baat, mosu ko noonu. Dinaa nettali loolu sëñ ji nettali, sëñ ji wax na ne, te sëñ Cheikh Sarr sax moo ko nettali, dégg naa ko ci kaset sëñ Cheikh Sarr, moo wax ne sëñ bi benn bis dañoo mas di jàng, nee na fi ñu toog nii sëñ Masamba dalaa toog ci wetam, ndax day am lu muy jokkalanteeg moom ci ay mbind. Nee na am ku jógee kër sëñ Masamba ñëw am lu mu dee sëñ Masamba, sëñ Masamba tontu ko, ne sëñ bi wax ki doon jàng ne ko taxawal. Bi mu taxawee mu wax sëñ Masamba ne ko: Masamba, bu ngeen baywut ñuy jàng sama xasida yi ngeen di ci bërxal ay kàddu, malaayka yi dañ leen bërxal ci sawara. Nee na sëñ Masamba ronkoñ gi tuuru, ndax wax ji daa rëy. Sëñ boo xëy na maanaam sëñ bi xasida yi bu ko daa jàng da ko daa yóbbu xaal bu kawe, xaal bu kawe la ko daa yóbbu. Moo tax xasida jàng ko ak diglu ko dara ëpp ko solo. Sëñ moom bu ñu daa jàng xasida du bëgg dara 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 kii, dara bëgg itam ñi koy jàng am ci fulla ak pëstéef, bañ ko jàng ngir kàddu gu neex comme li xew léegi ni nga xam ñu bari kàddu gu neex gi rek la ñuy déglu, waaye des ko déglu ak xol moom xasida mooy tax mu def ci sa xol dara. Sëñ bi wax nañ ne sëñ bi jàngkat bi, sëñ bi te ñu bari di ko rey ci njàng, sëñ bi Géy, déedéet, Xaadim Géy waxuma ko, sëñ Mayib Géy, waaw, am sëñ Mayib la moo def kaset bi. Am na ku ci def kaset boo xam ne nettali na sëñ bi ni mu daa jàng, waaye bokk na ci dam ci wax mooy sëñ Masamba ñi daa jàngal sëñ bi. Maanaam sëñ bi xam nga daana bu daa jàkka ji moom la mu fa daa jàngalu mooy jàngum kenn, waaye wax nañ ne daanañ ko daajal itam, maanaam daajum mbooloo, maanaam ñooñu it sëñ Masamba moo leen daa saytu. Waaye wax nañ ne maanaam bu ñu leen loolu ci kër gi lañ ko daa, ni mu ko waxee mel ne ci kër gi lañ ko daa defee, waaye bu ñu leen masaa indi neen sëñ bi day toog nii diir bu yàgg, ñu toog ñiy jàng ñu teg leen ne le. Nee na bu ci gisee kenn ku xàqtaay wala ku reetaan, nee mu ne jóg leen dem, tey mën a su fee jàng, njàng mu yàqu na. Maanaam foofu maanaam daa bëgg ñi koy jàng ànd ko fulla ak positif, dara luy nuru mboosóor du ci ne. Ndax masalan xasida jàng ko ak jaamu yàlla la, maanaam du loo xam dañ koy def ngir béggal suñu xol féexal, déedéet, ak jaamu yàlla la goo xam ne da nga koy def, tudd yàlla la goo xam ne tudd yàlla mooy li gën a kawe daanaka, wala zikrullahi akbaru la alxuraan wax. Moo tax loolu kon am na ay teggin, am na itam ay mbir yu bari yuñ ci war a sàmm. Wala jamono ji nit ñi song nañ xasida yi, waaye gis naa ne baax na itam ñu ànd ko ak ko xam ak delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Maanaam pëstéef boo xam ne tegut ci xam toujours day sànk borom. Moo tax pëstéef bi yëpp it nañ ko delluwaat ci Sëñ Tuubaa ci moom, tënk ko ci léppam. Sëñ Tuubaa moom mënoo ko gën a xam li baax, lim daa digle lépp nga jëlandoo ko ji nekkandoo ca sa kem kàttan, bañ a woyofal lu sëñ bi réyal, wala ngay réyal lu sëñ bi woyofal. Loolu daal gis naa moo di taalibe. Bu ko dee kon loolu bokk na ci sëñ Fall teg ci nag wa itaamu taam, wa itaamu taam mooy joxe aw ñam lil yataama wal masakin, mooy bernde. Bernde Sëñ Tuubaa ba mu koy wax sax, ba muy digle màggal gi, xam nga bernde ga moo ci gën a fes. Moo tax ñenn ñi sax di wax naan màggal gi bernde kese la yi gaa yi ko ci dugal, fekk loolu it bernde ga daa fes rek, ndax boobu sëñ bi daa wutum xar daal di koy ray séddale ko, ne nañ ko def ay xéewal joxe ko. Bernde googee nag moo ca fes, moo tax ñu bari jàpp ne loolu rek la, fekk du bernde kese.
Moo tax berne gi itam dara ëpp ko solo itam, berne dara ëpp ko solo, ndax jëmmi joxe aw ñam dafa bokk ci yi nga xam ne day musle ëllëg. Sëñ Tuubaa wax na ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami'i. Maanaam biir bu xiif nga tàbbal ca benn tibbub ñam xéewal, nee na tibb ba nga ca tàbbal nee na moo gën nga tabax junni jumaa. Jumaa gis nga ni ci kër këree ay milliards lañ ci def, nga tabax ci junni nag nee na benn tibb nga dugal ko ci biiru ko xiif, nee na looloo gën. Sëñ Tuubaa ko wax wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami. Yowmal xiyaam boo seetloo ci alxuraan it, maanaam loolu bokk na ci li nga xam ne murid yi dañ ko rawee ñu may ñoom, masalan bernde ak joxew ñam ak jël joxe sa alal, loolu dafa bokk ci li nga xam ne maanaam dara da ko gën da gënta rëy ci lislaam. Gis nga suñu borom daa wax ne wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuuna. Masalan koo xam ne sa xol jëmbatoo ci bëgg alal, maanaam sox mooy mboolem ak nay ak ñàkk ak tiyee korkoral, loolu su fekkee Yàlla musal na ci rek kenn mënu laa tee texe. Waxul waxu foofu, waxu fa nga doon def julleek ay sart, indi fa benn sart. Fa ulaayka humul muflixuuna mooy ñooñu rek sax ñoo texe. Humul muflixuuna mubtada xabar ji day wane ne ñoom rek a texe. Boo seetloo ci maanaam yowmal xiyaam alxuraan dañoo nettali ne ña fay am jafe-jafe dañ deewut bernde. Fi mu ne ba mu ne maa salakakum fii saqar qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imul miskin. Ñi dugg sawara bañ leen laajee lu leen tax a dugg sawara, bañ waxee ñun dawuñu jaamu Yàlla, dawuñu julli, lañ ca teg mooy dawuñu joxe aw ñamit, dawuñu bernde, wa lam naku nut'imul miskin. Gis nga bi mu waxee itam ne xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin dar'uha sab'una diraan faslukuuhu, dajaa teg ne innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxuddu ala taamil miskin. Masalan ñi nga xam ne yowmal xiyaam suñu borom day wax ne maanaam nañ leen jéng, tëj leen, maanaam takk seen lépp, njoñ leen dugal sawara. Ñooñu bañ laajee ñii luñ def, dañ ne ñii kat dañ dawut joxe aw ñam, dawuñu wax nit ñi ne dee leen berne, maanaam dawuñu soññ nit ñi di leen sawarloo ci joxe ak defari ñam. Moo tax joxe aw ñam dara gënu koo am maanaam solo. Gis nga li mu wax sax ne wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan xamtariran fa waqaahum allahu sarra dalika al yawm wa laqaahum nadratan. Masalan yooyu la ca topp lépp mooy xewal yi mu leen defal, maanaam ñiy joxe ñam nga xam ne bañ waxtu wi ñu koy joxe fekk na ñoom ñu bëgg ñam wi mu neex ci ñoom, waaye teew ñu koy joxe ngir Yàlla. Yàlla dafa wax ne ñoom bis penc mboolem ya fay xew ci ay metit duñ ko gis, te itam dana leen defal ci xéewal ak i berne yoo xam ni du maanaam lu mel noonu dañ jàpp ne mësta am berne foofu la yem. Gis nga Sayyidna Usmaan ibnu Affan keroog bi mu joxee yonente bi ci jaysul usra, mu génne alal ju bari jox ko, joxe ko. Yonente bi dafa wax ne maa darra Usmaana maa faala ba'da al yawm. Maanaam Sayyidna Usmaan mënatut a def lu naqar Yàlla, lu mu defat rek Yàlla baal na ko ba noppi ngir lim joxe. Parce que jëmmi joxe aw ñam foofu la toll ak fu ko raw sax. Kon kookit ci suñ màggal gi la bokk, màggal joxe aw ñam ca la bokk. Murid itam Yàlla defal na leen tawfeex, joxe aw ñam moom mën nañ ko. Mooy am na daayira yoo xam ne fi dañuy togg du yóbbu ci jumaa jay joxe. La ngay togg sa kër it bu fekkee mënoo dem ci jumaa ja itam ak di wër ci mbedd yi, la ngay togg sa kër di ko jox say gan, loolu it ci berne la bokk. Fexeel ba berne rek, noo ko defee rek baax na. Sëñ Fallu ba tey teg ci wasilati rahim, jokku mbokk ba tey ci da cee bokk te ci ni ñuy màggale. Jokku mbokk ku ne xam na li ci ne. Yàlla dafa wax ne sun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sun borom bi mu bindee ak mbokk, xam ngeen ne jëf yi nii day am yoo xam ne day doon maanaa nii, waaye yowmal xiyaam yëpp ay jëmm lay doon. Parce que fi ne yërmande doo ko mën a gis, bu ñu ne yërmande kenn mënta xam lu yërmande, du lu ñuy làmb daj ko mbaa ñu ko xool gis ko, waaye yowmal xiyaam jëmm lay doon yoo xam ne da nga koy gis. Même jëf yi yëpp li mu wax wajadu ma amilu xaadiran, masal jëf yëpp dañ leen def ay jëmm, ay image yoo xam ne bu dee jëf ju baax jëf image bi day rafet, Bu dee jëf ju bon, image bi day ñaaw. Ak bokk nag bi ko Yàlla bindee wutal ko jëm, moom it Yàlla da ko wax ne ko yow, dafa giñ moom suñu borom tabaaraka wa taala ne giñ naa ne képp ku la jokk dinaa ko jokk, sa asilu man qataak, man wasalak. Maanaam ku la jokk rek giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci sama mag gi man suñu borom ne dinaa ko jokk. Maanaam waslullahi, jokkuk suñu borom moom la ñëpp wër. Maanaam sa suñu borom jokk la, am ak yow contact, loolu la ñëpp wër. Sëñ bi nu topp loolu rek lan ko toppee, bëgg maanaam mos ci maanaam sëñ bi day buntu suñu borom, day buntu boo xam ni buntu yërmande la ci buntu suñu borom yi tabaaraka wa taala, ñuy dàkk suñu borom ci moom. Moo tax kon ginnaaw lii itam jëf ju ndaw la muy jokk ak bokk, loolu nag lu jafe la, ñëpp mënuñu ko. Am na ñoo xam ni tayel nañ dem ci bërëb ngir Yàlla kese. Fi ne am na ñoo xam ne fa ñuy dem lu ci ëpp ay leneen i mbiral leen fa tax. Am na ñoo xam ni daa am ñu am soxna soo xam ne yàgg dañ ko labat, ñu dem ca bokk ja seetiwaale mbokk ya, seetiwaale soxna. Xam nga loolu taxul ñuy wax jokk mbokk. Jokk mbokk mooy bi ngay dem Yàlla rek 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 moo la fa yóbbu, ak jokk mbokk gi xam ne ñii samay mbokk lañ, ma dem fa ngir Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ doon jaay ak nit njaay moo xam ni maanaam agut, ñu dem fa jokkaale ko àggale njaay ma. Xam nga loolu taxul ñuy wax. Am na ñoo xam ne masalan maanaam dañoo am koo xam ni tey seen nijaay la wala yaay yor na xaalis, te xam nañ bu ñu fa demee mu masal leen dara, ñu dem fa. Xam nga yooyu taxul ñuy wax. Masalan li tax ñuy wax ak jokk bokk dëgg-dëgg mooy dem koo xam ne Yàlla rek a tax, nga xam doo fa dem ngir leneen. Teewut nag yee nag boo ko defee teewut nag baax na ba tey nag, maa léeg yeneen yi ngi ci boolewaale ba tey baax na, waaye nag li gën mooy nga def ko ngir Yàlla kese. Ndax boo ko def ngir Yàlla mooy tax bokk yi la sori. Léeg-léeg am na ñoo xam bokk yi xam ne yoruñu dara, amoo ci ñoom benn intérêt, seeti woo fa kenn, maanaam dem fa sax da nga fay génne, waaye yow doo fa dara, doo fa dikkee. Bu fekkee Yàlla tax mooy tax ñooñu nga ciy dem. Su fekkee ne da ngay dem ngir ay intérêt nii, bu yàggee sa yeneen mbokk yi nga xam ne yoruñu dara fi da nga leen neenal. Moo tax jokku mbokk ku ne xam na ko ci Alxuraan ak li ci suñu borom wax tabaaraka wa taala, dara ëpp ko di nga am solo. Suñ fa lu teg ci wa ziyaarate saalixiina, mooy siyaare ñi ñu baax ñi. Ñu baax ñi nag ñaar lañ. Ñenn ñi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf. Ñi ci biir suuf nga siyaare leen, te bu ñu waxee Tuubaa daanaka ña ca biir suuf moom ñoo ñu yëkkati noonu, muy sëñ bi ak waa këram yooyu. Ginnaaw ba nag ña ca baax, ña ca nekk ca kaw ñëpp itam nga siyaare leen. Maanaam li foofu kon gis naa ne ñu baax ñi ay xeet lañ. Mooy da nga siyaare barabu sëñ ba ci boppam, nga dem fa siyaare fa, te itam boole ko itam dem siyaare sa sëriñ ak sëriñ si nga xam, siyaare boo xam ne Yàlla rek ay tax. Dem siyaare barabu sëñ Tuubaa dara ëpp ko tuyaaba, dara ëpp ko solo. Ndax benn li may wax lu bari bari, yonente bi alayhi salaatu salaam moo wax ne xabru boo gis benn mu nekk paxum àjjana wala mu nekk ab dër ci dëri àjjana yi. Alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naar. Léegi nag aji gëm rek, aji gëm joo gis ab bàmmeelam ab dër la ci dëri àjjana yi. Sangub ñi gëm Yàlla nag mooy Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom boo demee moom da wër ne kii moom fii moom dërub àjjana la, moom da wër ne yaa ngi ci biir àjjana moom, yaa ngi ci biir àjjana. Maanaam foofa àjjana boo fa xasee dugg, Yàlla dafa wax ne lahum maa yashaa'una fiiha. Yàlla dafa wax ne boo xasee ne coos ci àjjana, loo laaj ma jox la ko. Lahum maa yashaa'una fiiha wala day naa mazid. Am na yoo xam ne sax doo ko laaj, waaye maa jekkee ki jox la ko. Ay bone sëñ bi leen di wutal si siyaar mi ngoog. Kon ziyaare sëñ ba ca bërëbam boobee doy na ca rek, mooy nga dem maanaam mu wër la ne fii bërëbu àjjana la, ab àjjana la, ab dër la ci dëri àjjana yi, nga xam ne mu wër la ne itam loo fa laaj suñu borom mu jox la ko. Lahum maa yashaa'una fiiha. Kon loolu rek jar na ko. Waaye Sëñ Tuubaa itam boo ko siyaare, waru ko siyaare ji rek ngir say problème bopp ak say yitte bopp ak ñaan ko. Kooku sëñ bi day mel ne yow ànd gi nga ànd ak moom intérêt ko lal. Da nga ko war dem ngir Sëñ Tuubaa kese. Waaw, loo fay defit maanaam na jëmu jërë, waaye bu fa dem ngir sa problème bopp. Waaw, ki bëgg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg nag, xam nga bëgg Sëñ Tuubaa mas na ko wax, waaye dund ko moom lu jafe la. Waaw, bëgg gu kawe ngi noonu, gu sell, goo xam ni Maanaam dafa am ay dafa falsafa la boo xam ne dafa am philosophie la boo xam ne ñu koy dund rek ñoo ko mën a xam. Dafa am seeni maanaam seen doxinu bopp. Waaye ñooñu maanaam ki bëgg sëñ Tuubaa dëgg dëgg buy dem ca bërëbu sëñ ba du fa dem ngir maanaam benn intérêt boppam, day fàtte boobu. Maanaam la mu fay ñaanit dara lu ci mbirum àdduna du ko ne du ca bokk. Ngir ginnaaw dañuy wax ci xam-xam rek, ma kon ne wax ne maanaam waaju baax kese rek, maanaam fi wetam boo dem, maanaam waaju baax nitu Yàlla foo demee fi moom rek boo ñaanee Yàlla nangu. Loolu li koy tegtal mooy Sayyiduna Zakariya ab yonent la. Xam ngeen ne soxna Mariam ci alquran suñu borom daa net li wax ne moom lu gudd la. Ba mu juddoogut yaayam dafa mébét ne su amee doom bu dee góor da ko yóbbu ci jàkka ji mu fay jaamu Yàlla. Far mu am doom muy jigéen, mu wax suñu borom ne ko man kat li ma mébétoon mënatuma ko ndax kii ma am day jigéen. Teewul nag mu yóbbu ko ci jàkka ja, mu nekk fa di bale jàkka ja ak yu ni demee. Far waa jàkka ji jël ko mu fay jàng, far mu nekk fa di jaamu Yàlla, nekk koo xam ne dafa sell moom suñ Sayyidatuna Maryam. Yàlla dogal far ñu wutal ko fa bërëb bu mu ne, mu nekk fa moom kese di jaamu Yàlla. Bërëb boobee nag ba mu fa nekkee benn bis, Zakariya, Sayyiduna Zakariya ab yonent la, nekkoon ci moom baayam bu ndaw yaakaar naa la woon ci moom. Ba mu ñëwee ci moom ci bërëb bi benn bis daa ñëw rek fi ñu ko te boobu bërëb la boo xam dafa tëju ay fan, mu ñëw ubbi ko seen ay pom ak orange ak lu ne mu fekk ñu tegal ko. Mu ne ko waaw Mariama, an naa lekki haada, lii fu mu jóge? Mu ne ko lu mu ko tontu, min indillahi, aywa Yàlla ma ko fi yónnee. Mu ne ko Yàlla. Hunaalika daa Zakariya, daa tàll ay loxoom, fekk moom mësta am doom, foofu la tàll ay loxoom tàmbali ñaan, moom ne ko Yàlla may ma ma am doom. Xam na ne kii waaju baax la, mu daa tàll ay loxoom. Masalan foofu lu borom xam-xam yi baluloo war ne waaju baax, kon boo demee fi moom gaawal profito, soxla soo am rek gaawal gaawal lijjanti. Sayyidina Zakariya xam nga bi mu ñëwee bi mu ko laajee xéwal yi fu mu jógee, te xam na ne fii bërëb la dafay tëju moom kese, maanaam mu ne ko lii Yàllaa ma ko fi yónnee, ndax fekk na fi booba bu dee jamono yi maanaam fur wi joo xam ne dafa maanaam ju mel na mu war a mel, dëppoog maanaam jamono ji, maanaam bu dee sedd fur wi yi ñëw sedd moo la fekk, te gisu kenn indi lu ko fi moom ci waa dëkk bi. Mu laaj ko fu mu jógee, mu ne ko Yàlla. Gis nga Alxuraan ba mu waxee loolu, huwa min indillahi, ca da caa daal teg rek hunaalika daa Zakariyaahu rabbahu, maanaam foofa su Sayyidina Zakariya daal tàllal ay loxoom ñaan suñ borom ne ko man kat mësuma am doom te mag laa te bëgguma fee bàyyi, bëgguma fee jóge, maanaam ndono li nga xam ne moom laa yoroon muy ndono yonent, ndax moom moo doon yonent yi bani Israël yépp. Aywa bëgguma fee jóge rek ndono loolu taxaw, dama bëgg nga may ma doom joo xam ni mooy doon li ma yor. Mi ngoog waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba, noonu la wax. Suñ borom daal di ko fay may fasaase rek Yaxya, Seydina Yaxya muy doomam. Loolu li nga ciy dégge mooy ginnaaw waaju baax boo fa demee loo ñaan Yàlla jox la ko, sangub gaañu baax ñi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa moom boo fa demee waxi nopp. Moo tax boo demee moom itam bul sikk ne daal yaa ngi ci bërëb bu sell boo xam ni man nga na nga koy siyaare na doon ni dëppoog ak siyaar. Siyaar nag mooy loo mën ci Alxuraan nga jàng ko te Yàlla tax nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa, loo mën ci xasida yi nga jàng ko te Yàlla tax nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Ginnaaw ba nag soxla soo am bu la neexee nga ñaan ko. Noonu lañ di siyaare. Bu ko defee itam yeneen kilifa yu bare nga fa nga siyaare leen yeneen bërëb ya, waaye ñi nga xam ne ñooy dund itam tey gaa yu baax yi itam dund, ñooñu it nga siyaare leen seeni kër, ñoom it loo ci man. Loolu kon moom la sëñ bi sëñ Fallu jublu ci wa ziyaarati saalihin. Wa maa jara majraha mooy ak yi demee noonu. Yi demee noonu man li ma ci dégg mooy yeneen bërëb bi siyaar ya fa ne, lu mel ne armeel ya ay gaa yu baax tëdd nañ fa ñoo xam ni dañoo liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa lañu àndaloon jox ko seen lépp ba am ngërëmul Yàlla. Foofu itam dem fa Lu bare bare ngi ci mooy benn, yaa ngi siyaare gaa yu baax yi, waaye yonte bi daa wax ne ala fazuruha, yonte bi daa ay woon ne bu leen siyaare xabru, waaye ci mujjam da wax ne ala fazuruha fa innaha tudakkirukumul axira. Maanaam ay bàmmeel bokk na ci li muy def mooy dalay fàttali alaxira. Moo tax kon waaru gi ngay waaru jële fa ne gaa ñi kat ginnaaw fii lañ tëdd, te ñii bu dee baax ñoo la gën a baax foofu, ndax Sëñ Tuubaa lañ doon liggéeyal. Su dee alal it bu am na ñoo xam ne ñoo la ëppoon alal, su dee loo mën a am rek gaa yi am nañ ko, te ñii ngi tëdd fii. Yow bis mën ilaa yawmi din faaw nga ñëw fii moom. Te ginnaaw daaw ñëwoon nga taxaw ci bërëb bi, tey ren nga ñëwaat fi, dalay wane at dem na moom, moo xam ne dem na. Bu doon 10 at nga fi am fi ne mel na am 9 ans moo ci des, 9 at moo ci des. Bu déwénee boo ko dee nga dese 8. Maanaam loolu lu mat di fàttaliku la. Bërëb yooyu boo fa demee loolu nga war a teewlu sa xel, xam ne fii gaa yi fi tëdd, maanaam fi ne tey ak yambare dama Yàlla jégal taxu leen fee tëdd. Yow it sa doole bayiwu la ci kaw suuf, te yàgg-yàgg da nga leen fekk si gaa yi. Te bis boo fa ñëwee foofu moom fi mu ne li nga daa jëf rek mooy wane sa jubluwaay foofu. Man ngaa nekk fii ci biir murid yi, nekk ci caaxaan ak lu neex sa bakkan, lu ñu wax nga ne Sëñ Tuubaa maanaam tëngalu ko nangam, fexe ba nekk ci maanaam fexe ba ak Sëñ Tuubaa nga dunde ko sa bakkan. Loolu day am ñoo xam ne ak murid dañuy seet nam leen neex rek, seen bakkan lañ def seenub sëriñ. Sëñ Tuubaa moom dañ koy mbubboo nii ci kaw gi. Am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa dañ ci am ay intérêt yoo xam ni da leen a amal njariñ, muy koomum adduna moo xam ne dañ koy dunde. Moo tax loola moom la ñuy jël fexe ba jaxasee ko seen bëgg-bëgg ban bakkan, di topp seen bànneex, jàpp ne Sëñ Tuubaa lañ topp. Loolu lépp am na. Ñooñu ñëpp nag ku ci dugg ci suuf da nga xam ne am di nga am jafe-jafe, ndax Yàlla moom du jaawale. Te Sëñ Tuubaa danaa wax ne maanaam fa bil jasa yaji'uhu dayyaanu, lu mu wax fa kullu ma ajraahu maanaam saxsun min amal fa bil jasa yaji'uhu dayyaanu, lu waay jëf rek soo duggee suuf moom nga fi fekk. Kon ak muritu benn war na koo dëggal, waaye foofu itam boo fa ne war nga faa waaroo, war nga faa fàttaliku yu bare bare. Bokk na ci bërëb yi ñuy siyaar foofu itam mooy aynu rahmati. Aynu rahmati siyaar ba mooy nga dem fex ba mos ca ndox ma naan ca. Ndax li tax ñu cay mos mooy Sëñ Tuubaa biñ ko bënnee da cee def ñaari xasida. Ndax Tuubaa ci njëlbeenam ndox dafaa jafe woon, nga xam ne maanaam tumuranke nañ fa am ndox ci anam gu metti, dañ daa roote ji Daaru Salaam ak Mbàkke di ñëw. Bañ demee ba gis foofu bërëb boobu nag mu am ndox, sëñ bi digle ñu gas ko. Bañ ko gasee Sëñ Tuubaa xam nga léppam moom maanaam ci ak tudd Yàlla ak lu ak mbaax rek ak lu sell, léppam dafa sell. Dañaa def ñaari xasida ñaan Yàlla, wax ca biir xasida ga ne dumma fuaada shaaribin minha, dumma fuaada shaaribin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Xoli képp koo xam ne mos na ci ndox mii, maa ngi ñaan suñu borom nga jël ab xolam boole ko ca xoli gaa ña texe. Loolu la ñaan. Wax na itam ci biir xasida ga ne anil qulubi igsil biha kulla uyub wa indaka ij'alha mafatihal xuyub. Maanaam ndox mi kum dugg sa biir na nga ci jaar raxasaale mboolem sikk yi nekk ci moom. Yooyu jar na sëñ bi maanaam dëkk di ci naan rek. Maanaam bu dee Madinatul Munawwara ñoom nga xam dañoo am zam-zam waa réew ma fex nañ ba fi mu ne Makka ak Madina dëkk yu bari moo leen di alimenté, nga xam ne la ñuy naan robinet ba la muy xelli ndox zam-zam la. Ñooñu am nañ fulla. Nun nag waroon nañ ko def ay ndaw fexe ba ñu ngi ci insha Allah. Yàlla na Yàlla sottal loolu. Kon loolu ci gàttal mooy ni ñuy màggale ci li may jàpp boog sëñ Fallu discours am boobu matale na lépp te moom moo ko woote woon. Sëñ Saliou itam ak sëñ Abdou Lahat daana wax ne murit bu ko man nga jàng ñaari kaamil, benn bi nga yéene ko def ko addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn bi nga def ko addiyee sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou bi ñëwee yokk na ci beneen muy ñetti kaamil, beneen bi ñetteel bi ñu wax ne nañ ko ci ñaanal. Ci loolu itam kilifa yi fi ne yépp ci loolu lañ ne. Waaye daanaka sëñ Saliou itam daana wax ne sëñ bi sëñ Tuubaa danaa wax ne nañ koy màggal ci berne ak jàng. Kon jàng ak berne yi ma wax yépp dugg na ci loolu, sëñ Saliou ko wax. Màggal Tuubaa rek ma jeexal ci ne rek Bu fekkee am na laaj, ku am laaj wala loolu mën na ci tontu li ñu xam, bu fekkee xam nañ ko, buñ ko xamul bàyyi ba ëllëg. Waaye dafa bari njariñu ci ne yoo xam ne sëñ bee ko ci liggéey. Sëñ Tuubaa ki ko xamut kooku ci beneen façon lañu war a wax ak moom, waaye ñun ñi nga xam ne xam nañ sëñ maanaam miin ko, mu nga xam ne sikku ñu ne lu mu wax rek nam nu ko waxee loolu la amee. Maanaam sëñ Tuubaa danoo da maanaam ngir ki nga xam ne xamut nun li ñu def nii ak ni ñu ko joxe bopp nii, ki ko xamut nii mën na koo jaaxal. Maanaam nun bu ñu waxee ba àgg ci waxi sëñ Tuubaa rek taxaw nan, ndax xam nañ loolu moom foofu la wax jëm. Li ko waral mooy dundu sëñ Tuubaa ci moom lañ xam, jàngat ko, mag ñi fi nekkoon xamoon ko, dund gépp maanaam di tegtale ne amut ku gën a dëggu jëmm jooju, amut ku ko gën a pëstéefu, amut ku ko gën a mën a sellal, amut ku ko gën a sori bakkan ak topp bakkan. Moom li ñuy tudde àdduna nii, li ñuy tudde àdduna nii masalan mosu ko jege fenn. Sëñ Tuubaa koo xam ni mësta boole suukar ak kafe, mësta boole suukar ak warga, masa moom daray àdduna ñoru ko woon daal. Lépp lu mu wax it day loo xam ne Yàlla ci boppam moo ko wax, mu jot li ko rek. Waaye bëggutoon sax ay taalibe bi, moom daa daw nit ñi, daa daw nit ñi. Bu fi mu daa ubbi ci mujj gi nga xam ne ab fenêtre la ni, bu toogee tuuti wax ne ma jug dellu ca sama borom bala ngeen maa dox sama diggante moom, du fa toog lu yàgg. Te bu fa toogee itam faw la koy gën a yitteel mooy tomb yi mu daa tomb di jàngale. Am na ku may net li ko xam ne da fi ñuy wax Daaru Gay, sëñ bi ko sañ, sëñ Maxtar Gay, maam yi ñoo mot laa ñoom ñi boo da sëñ Abdou Gay ab sëtam moo ma ko nettali, wax ne ma baayam moo àndoon ak sëñ max, maanaam max sëñ Maxtaar ci moom borom Daaru Gay moo demoon siyaare ji sëñ bi foofu. Ne ñu def fa ñetti fan yoo xam ni gisuñu sëñ Tuubaa. Nee na gaa yi ànd ak sëñ Maxtaar tàmbali di kaas ne daal, ne ko sëñ Maxtaar sa waa ji daal daa naqari gis lool, bu doon suñu waaji borom Daaru gis nañ ko bu yàgg wa ñibbi, waaye kii moom. Nee na fi ñu toog di wax rek ñu jékki-jékki bunt bi ne tëll, sëñ Tuubaa kenn daw ko ubbil bunt, protocole amu ko woon, maanaam moo jekkee ni tëll bunt bi ne ko sëñ Maxtaar li nga yor indi ko, man fii yitte kenn du ma fi tax a dikk. Nee na gaa ñi ñëpp daal tiit, kenn ku ne di génn ci posam naa sëñ Maxtaar joxaaleel ma ko. Waaye da nga yëg ne sëñ Tuubaa yi amutoon, maanaam nit ñi amuluñ ko, amu ci woon yitte, nit ñee ko dëgmal, waaye moom ñoru ko woon sax nag. Moo tax lépp li mu wax nii ci lu yéema nii, jàppal ne mooy lu wér, lu loolu mooy lu loolu amuñ ci jafe-jafe nun murid. Sëñ Tuubaa nag moo wax ci biir màggal, wax na ne ñaar ñu denn, ñaar buñ dendee, kii di fonk màggal gi, kee di ko bañ a fonk, waxtu wu ne dees na gis ki koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu Sëñ Tuubaa, aywa, loolu sëñ Seelu moo ko daan nettali, sëñ Alaaji indi na ko ci téere bi, wax ne wér na lool la ca wax. Sëñ bi ba tey daana wax ne àjjana amul ay bis, àjjana amul ay bis. Àjjana xam nga bu ñu fa demee amatul ay guddeeg bëccëg nii mu ne 24 heures yi nii ni mu ñu sonalee amul. Maanaam beneen àdduna la, beneen àdduna la boo xam ne bokkut ak situation bii ñu dund nii, boo xam ne maanaam lenn looy sonal foofu amul. Situation bi noo ko bëggee rek, boo bëggee mu lëndëm mu lëndëm, boo bëggee mu leer mu leer, noo ko bëggee rek lu mu topp la. Àjjana amuti guddeeg bëccëg, amuti bis la sëñ bi wax. Waaye buñ fa demee saa yu ma waxtu màggal jotee, Yàlla dana yokkaat xéewal yi ci nit ñi ba ñëpp yëg ne màggal ga agsi na. Loolu sëñ bi wax. Ne sëñ ba tey daana wax ne aywa sëñ Alaaji ba tey gis naa mu indi foofu boobu nag daa ma ne wér na rek la ca wax, xaw ma nag nett li bi nu mu demee, waaye dafa wax ne sëñ bi daana wax ne képp koo xam ni maanaam bu jotee, képp koo xam ni lu ci waay mën na nga ko ci def, li dala ci ginaar ba ci gileem, bu ci kenn def dara mu tuuti ba nga xeeb ko, bu ci kenn def dara itam mu bari ba nga yéem ko. Daan ne ku ko fonke noonu di ko dundale noonu, bu ñu àggee yow ma xeexam lu ma ci Yàlla faye du la ump. Loolu it maanaam dara ëpp ko solo, ndax Sëñ Tuubaa lii mu daj ci tukkeem bii yëpp maanaam ak lañ ko ca faye, su fekkee yow dem gi ngay dem Tuubaa di ko màggal rek ci anam gam bëgg, Ndax sëñ Seelu daa wax ne nañ ko defee tanzimuhu bi sunnati, lam daa wax ci gàmmu nee nañ koy defee noonu. Sëñ Seelu loolu daa wax, mi ngi ci kasetam yi. Fekkee yow màggal gi nga koy màggal da nga ci amee yoolu, maanaam la ñuy fay Sëñ Tuubaa du la ump, lu mën a xew rek loo ci am rek dana la doy sëkk moom. Ndax xam nga lañ ko ci fayee moom kenn xamu nu mu toll. Sëñ Abdu Lahat da ko misaal ci, dafa wax ne bis bi mu fi jógee di tukki day def at mu ne Yàlla teg ko maanaam natt bu maanaam ñaarte, maanaam natt bi mu am ren bu dee benn, bu déwénee ñaar lañ ko koy defal, maanaam day gën a metti. Sëñ bi daa wax ne sax nee na maanaam natt bu ne, nattu ren ji waxtu bu ne damay fàttaloo ya amoon daaw, ndax metti gu metti, waxtu dañ koy gën a metti ci moom, di ko gën a ful metti bi. Bi juróom-ñaari at yi mate nag, nee na suñu borom xamal ko ne ko li la taxoon a jóg muy yoolu li nga doon liggéey moom kenn waxaale wu ko, yool ba bari na, mooy muñ geeg lañ fa nekkoon lépp Yàlla dana ko fay. Waaye nag dinaa la ci dollil bis bii nii saa yu dellusee li ma la fay tey muy yoolu juróom-ñaari at yëpp dama koy doublé waat joxaat la ko. Nee na noonu la Yàlla doxaleeg moom. Moom Sëñ Blaat mooy wax ba ni mu ñëwee njaareem. Bi mu ñëwee njaareem nag ci la wax ne nag li ma Yàlla defal ci xéewal nag lott naa ci sant ko man kese. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga ñëw sant nang ma sant la Yàlla ci bis boobu. Léegi nag loolu ñu ko ci faye ak na muy bari, bu fekkee yow yaa ngi fonk màggal, sëñ bi wax na ne insha allahu du la ump lañ ko ci lañ ko fayee, du la ump li mu ci amee. Moo tax kon daal bisa ngi noonu bu rëy boo xam ne jar naa fonk. Maa ngi jégalu itam, xam naa njëlbeen gi mel na ne waxtu ñu waroon tàmbali weesu nañ ko, waaye ginnaaw bis bi moo mujj ci bisu màggal, moo taxoon moo wax ne nañ kon ne jàng xasida ba ma ñëw. Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko, du ko def doo ko def ñaan. Su amul nag ñu def ñaan. Waaye
Màggal bi ñuy def nii mooy bi mu jógee ci géej gi wala?
Waaw, bis bi moom daa mel ne mooy bis bi muy dem. Xarajtu yawma sabti saamina asar, maanaam bis ba muy dem moom la ñuy màggal. Dem ba sax daa mel ne nekkul ci 18 fan yi, waaye sëñ bi maanaam xëy na ba muy taseeg ñoom moo nekk 18 fan. Saamina asar mooy lu mën a xew. Sëñ bi moom moo bind loolu, moo wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, maanaam 18 fan ci weeru safar, tombeeg bisub gaaw ci la génnoon doon liggéey li yonente bi. Maanaam bis bi mu génne woon nag moom la ñuy màggal. Xam nga foofu it beneen mbir a ngi ci, mooy Sëñ Tuubaa. Loolu sax lu gudd lay doon. Mooy Sëñ Tuubaa ci moom, maanaam ni muy gisee mbir yi moo xorom, moo bokkut ak ni ko nit ñi gisee. Maanaam daa jàpp ne moom day jàpp ne bis bii mu génne woon ci la lépp xewee. Ci misaal, natt yeeg yi yëpp ci la amoon, pay geeg yëpp ci bis boobu la amee. Masalan Yàlla ci moom, loolu mu la ko misaal mu gàtt rek, mooy yow bi nga daata judd, Yàlla bind na ne waxtu sàngam, heure sàngam da nga judd, bind na da nga fi def nii, da nga fi def nangam, da nga am lii, da nga am laa, da nga doon jullit wala doo ko doon, bu waxtu sàngam da nga faatu. Loolu lépp fekk na Yàlla bindoon na ko ba teg moom ci lawhul mahfuz. Sëñ Tuubaa nag jëf, maanaam loola Yàlla xamoon bu yàgg, waxtu ne ci lay jëflanteeg, maanaam ci lay jëfee ci lu bari bari. Loolu nag sama gisiinu bopp la, waaye lu mën a xew daal moom daa tànn bis boobu muy bis ba muy dem. Bis bi mu dellusee loolu ci saabaan wi la, mooy 15 fan ci weeru saabaan, mooy bi ñuy def màggal daal.
Ndigal li, ndigalu màggal maanaam fan la ko sëñ bi santaane, mel ni ñu ko njëkk a wax?
Waaw, bu dee waaw, ndigalu màggale, waaw, ndigalu màggale moom li ma ci seetlu mooy dafa mel ne 1921 la ko sëñ bi digle. 1921 la ko sëñ bi digle ca maanaam su net li itam da cee wuute, waaye li ma gis waa Rawdu Rayaahiin, sëñ Sam Bousso xaw ma bind na ab téere ci màggal, waa comité organisation màggal gi ñoo ko bindloo. Lam ca wax nag mooy dafa wax ne sëñ Mawlaayu Bousso moom la sëñ bi digal mu wut ab gàtt, moom la sëñ bi wutloo ab gàtt. Ba mu ñëwee ba defar ko nañ ko war a defare, da ko digal wax ko ne ko kenn ku ne mu wax ka nga ko war a jox. Bi muy indi loolu wax na ci ne doomi sëñ Mawlaaye la dem toogal def ak moom ab gise, ci la moo tax mu bind loolu. Daa mel wax jooju daal mooy li gën a wér ci borom xam-xam yooyu liñ jàpp.
Nee na bi mu ko séddalee ñi mu ko war a jox, sëñ bi teg ko ne ko, teg ca ne ko digal naa leen saa yu bis bi ñëwatee ngeen di ko fonk, di ko màggal, maanaam di ko fonk. Ne ko nag bis bi li ma am lépp ci laa ko amee. Léegi nag wax nañ ne sëñ Balla Fari Dieng, sëñ bi ci des, sëñ déedéet, sëñ Balla Fari Dieng bokk moom ko tee xam loolu mooy ki nga xam ne moom moo ko doon yëgle mbir moomu. Loolu moo tax ñenn ñi wax ne kooku la sëñ bi doon reyloo kii bi, xam nga ci téere sëñ bi sax loolu la sëñ Ndaje xaw a wax, waaye ne moom la sëñ bi reyloo gàtt bi ak kii bi, waaye fekk waaye lii daal laa gis de moo ci tane, mooy sëñ Mawlaay Bousso moom la ko sëñ bi defloo. Sëñ Balla Fari nag wala bokk sëñ bi damay fàtte tur wi laay fàtte, maa ngi ci jégalu, moom la ko sëñ bi yëgleloo, sëñ bu siiw, sëñ bi ci siiw nii. Waaye lu mën a xew moom 1921 la, ca bisu 15 ci weeru safar ca la ko sëñ bi def. Moo tax màggal moom yu bare ngi ci, yàlla na Yàlla defal tawfeex mu àgg ak jàmm. Te it wax naa keroog ca bee weesu rek, xam naa ñu bari fekkuñ, waaye leeral naa ne bis bi màggal maanaam bis bu bokkut ak ñaari iid yi am ci yi ñuy wax ci lislaam, loolu dara nekku ci. Xëy na loolu yenn ñi nga xam ne dañuy gëstu xam-xam ni dañ dégg yi am ñuy wax naan ci lislaam ñaari iid moo am, fekk loolu ki ko wax mooy Ibnu Taymiya, Cheikh ki ñuy wax Ibnu Taymiya moo ko wax. Ibnu Taymiya nag moo ko wax, waaye loolu gisiinam la. Boroom xam-xam yi ci des yépp dañoo maase jiyoo ak moom ci loolu, ndax yonente bi waxul fenn benn xadis ne ñaari feet rek moo am ci lislaam, loolu amul. Li koy tegtale mooy bisu àjjuma yonente bi da ko tudde feet iid, te ginnaaw yi tudde na beneen bis bu bokk rek ñaari bis yee iid rek, mooy wane ne kon dégg nga am kon maanaam yemul ci loolu, yemul ci loolu. Bisu Asura yonente bi moo wax ne nun noo maanaam ñoo ci gën a yey yahud yi, wax ne nañ koy màggal ci woor ko, moom da ko daa woor moom yonente bi alayhi salaam. Maanaam bis bi mu ganee àdduna itam da ko daa woor. Bi ñu ko laajee lu tax nga koy woor, lam ci njëkk a wax mooy daaka yawmun wulidtu fiihi, maanaam bis bi ci laa ganee àdduna, bisub altine. Ak yu bare bari ak tegtal yu bare bari, mooy jàpp gi ñu ko jàppee ay bis bu bokkut ak ñaari tabaski korite ñu di ko màggal, loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Xadis bi dafa wax rek ne mooy bi ñëwee Madina, daa fekk waa Madina amoon yeneen ñaari bis yu ñu daa màggal, nee na Yàlla wotteel leen ko ñaari bis yi muy tabaski ak korite, waaye waxut fenn ne yooyu rek lañu war a feet, amut. Feet bari na ci lislaam, lu mel tey tabaski, maanaam ci misaal, maanaam am fi ne tey am soxna ak ngénteeg yooyu yëpp ay feet la ci lislaam. Maanaam feet dara dara nekku ci, kenn ayewu, kenn yiwu ko ay sax nag, amul cëslaay. Wa dhakkirhum bi ayyaamillahi, loolu Alxuraan ko wax. Suñu borom am na maanaam bëgg na maanaam ñuy fàttali rek yenn bis yi nga xam ne ak yenn xéewali suñu borom yi di ko fàttali nit ñi. Faqsusul xasas moo ko digle, ne nañu nettali la jiitu woon, te màggal Tuubaa yooyu yëpp a ngi ci. Boo demee dañ fa nettali la Sëñ Tuubaa laa def ci kaw nag, boo demee ci fa ñu nettalee loola, boo tëbee nag dugg ci fa gaa yoo xam ne moom seen ba lañ xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa, ñoom luñ la wax rek ba nga jàpp. Ngi ci jégalu bu baax ci jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.